Ne ko doj wuñ fi indi bu dee kilo nañu xam nu mu toll, maa nga ak poids ba. Mu di ko taxawu ba ci biir taxawu bi Yàlla dogal mu wéradi, ma àggale liggéey ba. Waaye ci jëkk bi muy laata génn àddina, mu xamal ma ne ma liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii ma Sëñ Abdou Lahad jox, na nga ko fonk te aj ci sa yitte. Wenn doj bala ko fekk kenn jële ci lu dul ndigalul Sëñ Abdou Lahad, na sa bakkan root ba noppi ñu door la gannaawoo, waaye lu dul loolu. Diir bi ma ko yor, yaakaar naa ne la cay firnde mooy keroog ba ma Sëñ Abdou Lahad di wàcce, dafa wax ne Mbàkke képp boo fa demoon ci lu dul sama ndigal danaa ko yëg. Ñaari yoon nga mës a génne te maa la fa yebal, muy sëñ Abdul Wadood ak Alaaji sëñ Tàkko. Bi ñu génnee àddina ma yebal la ca. Loola kon jaxasoo la ak jaxasoo na ak sëriñ Ilimaan, loolu moo leen boole. Kër gi ñëw na fi ba tàyyi ñëwin woo xam ne booba wuute naag bi sëñ bi nekkee xalifa. Ñu bari fii lañ ko xamee.
Sëñ Abdou Lahad daan jékki-jékki suba cuuy rek ni daal di jaseet agsi. Bu ñëwee wax ak sëñ Abdou Khoudous li muy wax ak te noonu la ko daan def ak sëñ Mouhamadou Awa Balla. Benn bis ma ne xam naa sëñ Abdou dafa mel ne dafa li ñu bu doon ab jël dañu naan sëñ Abdou Khoudous dafa daanu. Mu ne ma Basiru ñu lu fi nekk ci xeet ay dàll ak ay mbàjj ak yëpp nañ ko def ci saako jox ko sëriñ bi defal ko ci oto bi ñu dem. Ñu def loolu, ñu toog tuuti am ku jógee weti ngaay, ñoo xam ne dañoo baaxoo liggéey ay dàll, ñu indi dàll yu bare bari. Mu woo ma moom Basiru xanaa kon laay ji de kon delsi na kon wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raziqin. Sëñ bi àggagut Tuubaa xanaa sax di waa ji ñu waaw. Kon loolu mooy pas-pas bi nga xam ne noonu la ñu war a àndee ak njabootuk Sëriñ Touba. Ku la gën a jege Sëriñ Touba ku nekk nga def ko muy sam Sëriñ Touba, loolu la borom Daaru Muxti dénkaane woon. Te képp koo xam ne kii itam nag li ngay wax ci yow, li ngay wax dëgg la ci yow, loolu mooy li nga xam ne loolu la ñu war a def. Dama ñëw mu ne ma boo demee neel Sëriñ Abdou Khoudous màggalug Touba gi bi ñi ñu fi yabaloon, waa nguur gi ñi ñu fi yabaloon, doxin wa da ko taxut a jub. Waaw, doxin wa da koo taxut a jub. Ma dikk nag Touba Belel, maa ngi fi boobu ba léegi toog jàpp sama njàmbur. Ku nekk nag ñu ngi ko fi yebal wet gu ne daal di baatub sirité sax àgg na ci, ñu ngi fa yebal bëgg a xam lu ma nekk, waaye man li ma nekk maa ngi ci, li ma nekk man maa ngi ci, li ma nekk maa ngi ci, nekk man maa ngi toog di leen déglu rek. Boo demee da nga dellu siwaat lu ma wax, may xaw a yéex a dellu si. Mu ne ma nag kon kay yow kay mbir ma dalaa ñorutoon. Mu ne ko ah kay damaa kii rek. Mu ne toog di lay wax bu jàgg, mu ne ma dama la doon seetlu rek, dama la doon seetlu, waaye xam naa ne ku nekk ci liggéeyu jàmbur doo moom sa bopp. Leen rek laa la ci tegal mooy na nga xam ne ku taxaw ki nga war a taxaw faaw nga am lu la taxaw. Waaye Sëriñ Abdou Lahad li ko Yàlla defal lu kiimaanu la, ndax wax jooju ma la wax noonu nga xam ne ci mooy lu dox ak diggante mag ñooñee woon ca jamono yooyu ba tax mu waxee noonu. Dama ko tàggu daal di dem Côte d'Ivoire. Bi ma demee ay fan yu néew rek ma dégg ne ak soppi ko am na ci diggante boobee. Soppi ko am na ci diggante boobee nga xam ne moo taxoon muy wax loolee. Te ña ko sababoon dikk nañu waat ci kanamam wane ne loolee dara amu ci, jubluwuñ ci dara lu dul njuumte xëy na lee moo leen ca dal wala yu mel noonu, daal koy raxas ba mu set wicci. Loolee la mu jur ñu bari xam nañ ko, gis nañu dem ba mujj mu mel na xar moo xam ne moo gën a lewet ci seen ci ginnaawam. Loola indi seenu rataxal.
Keroog mu toogee xalifa noo ngi taxaw, Senghor ñëw, nu génn, defut baas defut dara, ci naaj wi lan taxaw. Senghor wax ba daan Sëñ Abdou Lahad maa ngi leen nuyu di leen gërëm di leen sant di leen xamal ne 55 at am naa ko fi, waa jàngee lay dégg, kon bu ngeen mën a yeewoo rek maa sës ci dégg dem. Senghor neen xalifa bii lu ngeen ci xam, ñu ne ak kii de yomb naa jiwoon, mu ne ngeen def ndànk, ku mat a teey ci mbiram la. Ca la ñu teeye ba Abdou Diouf di ñëw ba doon premier ministre dinu fa fekk ba sëñ bi mujj ko te jàppe nii mu ko jàppe, loolu lépp fa la nu fekk. Kon nga xam ne wet yëpp la matoon. Bi mu toogee xalif général des mourides la jàpp doomi sëñ Tuubaa yëpp yëkkateen ca kaw, def sëñ Abdou Khadre kilifaam. Ku ca masaa ñëw ci kër gi sëñ bi lu ñuy def moo koy defal boppam.
Xam nga foofu li ma la wax ci woyof gi, gan gu mës a ñëw ndab li ngay xewloo sëñ Abdou Lahad a koy teg.
Ci ñoom ñooñu.
Moo ko ak ñeneen. Laylatu xadar nañ ci buntu kër yi mbay ñak ñoom di jàng, sëñ Abdou Lahad yenu keesi pom yi. Nu topp ko ba mu ñëw tegal ko gaa yi ci buntu kër gi. Fekke naa loolu. Laylatu xadar guddi gi xaaj mu indi pom yi, indi ñam yi, indi xéewal yi. Loolu woyof mënu koo wees.
Waaye bi mu nekkee Serigne Touba mat na ko sëkk. Ku ne xam na ne bi mu nekkee Serigne Touba mën na Serigne Touba sëkk, ndax responsabilité bu mu war a jël rek jël na ko, ragalu ci dara. Lépp loo xam ne bi fi Serigne Touba nekkoon moo ko yor ci loxoom, noonu la ko saytoo, bàyyi ko kenn. Tam la ci njaboot Serigne Touba gi ci jëmmam, dafa am lépp mu jëme ko ci ñoom, muy doom yi di waa barsax, di mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba. Képp koo xam ne fépp foo xam ne Serigne Touba am na fa ab cër itam, dana fa soññaat gil nga taaraat ko, jël ci kenn taf ci moom, wala muy def du ëpp waa kër googee. Dañ xam ñoom dañ yëg ni boole na leen ci xilaafa gi. Kër gu nekk ci taal yi Serigne Touba taaloon am na fa ku mu jël koo xam ne dana présenté waa kër googu ci ab ëttam, la muy def lépp du leen ump. Mu doon koo xam ne dafa yaataloon lool biiram, noonu ko yaatum xel, doon ko tabe, doon ko xër, doon ko ñeme dëgg, koo xam ni lay xaw la bat laa bi ci dëgg moom faalewu ci kenn. Waaw, du defoon fii itam nag dañ daan wax daan diggante fekk bàyyi ko fa seen du man, kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad. Bu defee rek nga xam ne def na, su dëgg jotee su wax, su dëgg jotee nga bu waxee nga xam ne wax na. Kon Sëñ Abdou Lahad noonu ay jikko la yoo xam ne ni ma ko xamee ci moom, ña ma mag xamee ko ci moom, yéen ñi nga xam ne xëy na jëflante moom noonu ngeen ko xamee ci moom. Muy koo xam ne foo geesu gis lu mu defal Serigne Touba, muy ci dëkk bi, surtout nag muy ci jikko yi. Damay wax ne Sëñ Abdou Lahad bu defutoon dara itam lu muy tathiirul Madina rek doy na ko ndam. Fi mu fekk dëkk bi ni meloon ci ak jaxasoo ak lu neex waay def, nga xam dëkk bi doo ko xamee dëkk boo xam ne ayul sax dëkku fa, ak dogg yi mu ci dogg ànd ceeg ndimbal Yàlla, nga xam ne réussir gi mu ci réussir, loolu doon na ko sëkk ndam. Ba léegi rek man loolu lu ma waar ci moom la. Ko jamono te moom itam te xam fa jamono toll ak jamono yi mu ci yi mu indi tereem yooyu di ci teg ba kanam, ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla loolu moom réussir na ci lool 100%. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax wax te di ko gërëm, di ko ñaan ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la xëy ci daan xëy ci la daan gont.
Bokk na ci lim nu jëkk a liggéeyloo mooy danoo tànn ay jëmm yoo xam ne lam nu doon tànn loo ba mu nu koy def loo metti woon na lool, muy di tànn ay kilifa di leen téye ci kër gi, di leen tëj ba nga xam ne mbubb moo sol te soloo ko woon sax mën na da ngaa forootu. Buy dem belal day ànd ak noonu, bu ñëwee fii day ànd ak noonu. Kees gi muy nekk it dana jékki ba 3 waxtu ci guddi nga dégg ko muy yëkkate ay xasaayit, ñu xam ne jël bi dikk na. Bu ñëwee sëñ Mor Jooja Fall, sëñ Mahmadan Lo, sëñ Modou Xarisi ak ñeneen ñi ni demee, ay mag ñooñu rek la tànnoon teg. Léeg-léeg mu laaj sëñ Mahmadan, sëñ Modou Xarisi, sëñ Mor Jooja, ñuy wax ci sëñ Tuubaa ba mu jàgg jël bi dikkal ko, muy dem di yenu di indi, di dem di yenu di indi, ba mujj yàgg noonu nooy daw bàyyi ko fa. Dana nu fa téye ba nga xam ne bu màggal gi ñëwee dañuy xalaat ba xam dana màggale wala duñ màggale. Man sama sababu téye fa damaa ñëw am lu ma bëggoon ci moom, mu defal ma ko, ma dikk di ko sant si. Bi ñu jullee timis mu xama ma tàllal sama loxo ne ko ñaanal ma. Mu ne sëñ Abdou Lakaram dénk naa la Xaadim ba ma laaj ko 9 weer yoo xam ne bu ma solee mbubb, bu ma solaatee meneen mbubb mu ne ma dangaa forootu. Waaye nag téye googu mu la téye du la wax nag lu mu lay dooyee. Nga nekk ci kër kabaj, say waa kër du ñëw te doo dem, te fu mu demit yóbbu la fa, buy tukki yóbbu nu, waaye ci wetam rek la ñuy nekk. Keroog ba nga xamee ne mi ngi nuy yeewi nag lan wax loo xam ne lii buñ sañoon duñ yeewi ko, xanaa ndigal laa tax. Daana sëñ Mahamadan Lo ñëw leen fii ma wax leen li tax ma dem leen téye.